Bu mag bi, pencum làmb. Nuyoo bi ñoo ngi koy jiite le sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yéen nuy kilifa diine yëpp, jiital ci ahli bayti nabi, waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñu jege ñu lool. Fii ñu toog ci immeuble bu tedd bilee, doom ju baax tudde ko baayam di El Hadji Elimane Ndour. Fàttali ko démb, moom it am kóllëre lool, moom yu suma jigéen jële studio bi tudde ko xale bi nga xam ni léppam liggéey la woon kër gi la, muy rahmatullah alayha Awa Mbay. Yal na xeppe ca barsàqu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mook jullit yam fa fekk yëpp ak yi ko fa fekk. Waa kër Cheikh na Cheikh Tourad Wuldu Abbas nekk fii, mu Cheikh na Cheikh Al Adrame, mu Cheikh Ahmed Vali wulu Maamin, te Cheikh na Cheikh Saad Bouh sole woon kaasu ataaya ba mu fees dell ki leer. Cheikh Tourad tëdd fii 17 mai 1945 à nos jours, wéttali ko mag ñu baax ñépp fii ci Dóobe Fann, ñu koy wax Bétoir, Ndakaaru. Bu ñu joxee doomam ji fi nekk, sëtam bu baax bi di Cheikh Al Adrame Ba Ayda, mu Cheikh Mahfou, mu Cheikh Tourad, mu Cheikh Abbas, mu Cheikh na Cheikh Al Adrame, mu Cheikh Ahmed Vali wulu Maamin, buñ ko joxee nuyu bi, nuyoo bi mën nañu ko jottaleel njabootu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi fi nekk yëpp ak jullit Yàlla yi nekk ci gox bi yëpp. Tàllal nii la ñuy def, jéggi risis ni dareet biir kër Cheikh Omar Foutiyou, yëkkati nag nuyoo ba jox Cerno Madani, mu jox ñu ko Cerno Bachir, mu jox ñu ko Seydi Aboubacar Mansour, xalif général de Tidiane, jox ñu ko Cerno Muntaga, joxal ñu ko njaboot gi yëpp. Waaye nag ñu dem ba Touba, nuy sang bu baax ba nga xam digganteem ak maamam Cheikh Ahmadou Bamba kenn dox fi ko dul Mouhamadul Bachir baayam. Nuy xalifatul am Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye. Ñoom nag ñu bëmax nuyoo bi jox ko xalif généraux yëpp, waaye ñu àndandoo ak ñoom nag ñëpp dem xooli nag surtout Rasulullah, jaar Njaasaan bët ànd ak jullit Yàlla yëpp. Nuy ji nag Cheikh Aya, xalif général de Xaadar, xalifa Rasulullah fil ard. Buñ fa jógee nuy kilifa aada yëpp ak kilifa àddina yi. Ñuy nag bu baax a baax ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla teggi nattu yi ci ñoom, waaye ñi ci hôpitaux yi, kër yi ak mbedd mi tawat, yal na Yàlla fajal leen boppam bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gor ñu baax ñi nekk ci réew mi di daan seen doole ak ñi génn bitim réew di daani seen doole ngir lu ñu bokk ak seeni mbokk, lu ñu bokk ak seen askanu réew, yal na leen ko Yàlla yombal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy na groupe Futurs Médias yépp, bàyyiwuñu kenn. Wax ni jubóo bi yàlla na ko Yàlla yokk, yal na Yàlla dàq seytaane, dàq musiba, dàq balaa ci askanu réew mi ak réew mi bi hurmat rasul sallallahu alayhi wa sallam. Raxas xol yëpp, tàppe ko, jubóole ñëpp bi jaay seydi awlin wala axirin. Tey nag ma am gan de xale bu ñuy wax imposé, dinaa ñëw ci moom ci kanam, waaye nuyoo bi dañu koy jox nag ki nga xam ne mooy sunu ministre du tutelle, Mouhamadou Makhtar Ba, di maire Fatick, waaye nag di ministre sport. Mu joxal ñu ko kilifaam, son excellence le président de la république, waaye nag rogalaat nag nuyoo bi à travers tout le Sénégal, jox ko ñu nekk ci pouvoir, mais jox ko waa opposition bi, ñooy seen wujje, ñoom la ñuy wujjanteel.
Waaye jox ko nag ki mu doyloo dénk ko muy El Hadj Alioune Sarr bu CNG, docteur ak ñi nga àndal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Le président des amateurs Doudou Diagne, président des managers Mouhamadoul Bachir Babou, président des promoteurs Papa Abdou Fall mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Bàyyiwuñu animateurs yi, bàyyiwuñu kenn, ñëpp nuy nañ leen. Waaye xamal leen ni tey dinañ waxtaanee démb, dinañ waxtaanee tey, ndax démb jur tey te ëllëg sunu borom moo xam. Waaye yàlla na yàlla baaxee tey dàq démb, ëllëg dàq tey, bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngeen duñu sori. Li tax duñ sori, saalaal yi jiyeen rek laa leen di bàyyi ak maam góor gi soog a ñëw wax ak yéen. Maamin Camara.
Man dama lay déglu vraiment El Hadj, kontaan ci ak sa ni ngay sa présentation émission fi yëpp. Man sax mën naa roy ci yow, dama nekk dans une rajo de la place. C'est pas yombul nag ab nitu rajo di déglu, waaye man nit dina déglu nit daanaka la koo koy def dàqal ko muy def. Loolu man gis naa ko ci yow. Man li ngay def dafa gën a neex li may def man.
Man li ngay def ma dàqal li may def.
Waaye El Hadj, maa la sopp, waaye barke maam El Hadj Malick bëgg naa la.
Radiyallahu taala anhu, maa la gën a sopp wallahi fi quraan al azim.
Ak ça man nag dafa am benn participation bu ma bëggoon def rek.
Waaw, mën na nekk.
Ndax ñun bi ñuy xale ba léegi ñun dañuy yaru ci làmb. El Hadj Ndiouga ci nit mi nga tegoon léegi sunu papa la. Ñun waa Bawol la ñu. Man nag dafa am benn remarque boo xam ne def naa ko ci làmb yi dama maa ngi génération bi nekk nii man nañu bëre lool macha allah. Mais bu njëkk suñu papa yi doon bëre dañoo doon jàng bëre jàng bàkku. Man gis ñu mbëri jàng bàkku.
Loolu toujours ñu wax ko wallaay mbër day bàkku.
Wallaay azim alaaji mbër daana dugg ci làmb bàkku rek sa biir bi nga dagg da ngay bëgg daggaat.
Da ngay ñibbi. Da ngay doyal.
Barke yonent bi dafay neex. Loolu nag
doyal ba pare. Mbër da daan génne gox jëm làmb ja lu mu romb yóbbaale la.
Wallaay azim ñu topp ko.
Waaw.
Barke yonent bi. Loolu rek loolu moo nekkoon làmb nag dama xamul nag ndaxte nañ ma baal nag ñoom xale yu bëri léegi man ko leen bëgg laa ndax dama sama culture sama cosaan réew dama ko bëgg. Du bëri.
Waaye nañ ci boole bàkk.
Bëri dafa nekk sama xol mais man bëgg naa xale yi jàngu bàkk ca soppi ni ñuy waxee ndax wax dafa war di wolof dafa te leer nañ. Waaw boo dee wax war da nga war waaye nag léegi daanaka am na façon yi ñuy waxee yoo xam ne day yàq seen version.
Waaw non li ñuy wax kay moom baaxul day yàq.
Dëgg la.
Te war na gën a mën a taaru.
Dëgg la dëgg la.
Wax nga dëgg de.
Ñun dañoo wax ba mu dana war ba mu waxee wolof mu set wécc. Bañ a rax bañ a def leneen wax.
Xam nga quoi xam nga. Mais ne oh. Lu muy xam loo waxul nu mu koy xamee.
Waaw wallaay wallaay wallaay.
Loolu rek nañu defaraat lépp.
D'accord.
Surtout làmb ji nag moom mbër dafa di roof ay sër sàllar ñu ko tamay topp la ah ak ndënd yi nga dox ñëw. Doxe gox ak gox. Waaw.
Alaaji rendi
waaw nga rendi seega sol silettement perforé mbaa nga sol booy doole bu rafet.
Wallaay azim wallaay.
Waaw ñu topp la.
Topp la.
Waaw nga doo nga sañse ñëw mbër bu mu sàndaan bu dimanche jotee rek nga xam ni làmb ji dana toj. Ñëpp dañuy profité 2 heures pile ñu bari fa la ñuy jullee.
Wallaay wallaay nga dëgg. Waaw Alaaji xam naa maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf jërëjëf Camara.
Man nag defe naa ne sama premier woote ci rajo bi de sama deuxième benn bi Alaay Jaw laa woo.
Waaw.
Te lépp sport la rek. Ndax ma tey it man dama El Hadj Jaw ko dafa ma tàngal ci affaire fas xam nga man dama jiite association pour la protection des animaux.
Waaw.
Waaw man fas mooy sama sacerdoce fas sama xol bi la nekk.
Xol yi ñëpp la nekk. Kuy gor rek mu ngi sa xol.
Wallaay wallaay azim dañu baax.
Moo tax maa Cheikh Ñang mënuñu tàggoo. Maa Pablo rahmatullah alayhi tàggoowuñu.
Ndeysaan ndeysaan.
Ablaye Gueye Valda tàggoowuñu.
Wallaay wallaay nga dëgg wallaay nga dëgg mais
maag la famille Baro mënuñu tàggoo ak Tabao maag ñoom mënuñu tàggoo.
Waaw la famille Ba wallaay nga dëgg wallaay nga dëgg. Wallaay El Hadj ma wax la benn affaire. Xam nga fu ñu juumee ci fas. Fas Sëñ Tuubaa bi.
Li xew léegi bu xewoon jamono yooyu kon fas du ree, ndax man damay jël fas defal ko carte d'identité, def ko lépp. Dégg nga, fas comme ni ñuy def léegi, diw diw ko diw ko, ku ko defoon ci fas Sëñ Tuubaa bi tey doo am lu rafet lu rëy.
Ah, lu rëy rëy.
Wallaay El Hadj, loolu rek man moo ma metti ci fas, loolu rek benn affaire boobu lekk ci ñàkk rek mu metti ma te mënatuma ko kii.
Xale yi dinañ ko def, ñoom Papis Ña, ñoom Iba Junior, ñoom ñëpp dinañ ko def.
Ndeysaan.
Incha Allah rabbi. Xale yi dinañ ko def, ñoom Cheikh Diop ak ñëpp. Dinañ ci taxaw ci loolu. Loolooy taar.
Waaye Alaaji, dénk naa loolu waay.
Jërëjëf waay Camara.
Jërëjëf Ndiaye, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñun ak yéen duñu sori. Wax rek nii ñu àndandoo déglu Dudu Sekk rahmatullah alayhi. Yal na ko Yàlla yërëm bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waa Ndar yi dégguma leen fenn, waa Wakaam dégguma leen te imposé ngi nii toog.
Boo fi ñëwee benn yoon mën nañ ko muñ, nga ñëw fi ñaari yoon ba ñetti mën nañ ko muñ, waaye boo ko defee kër bi lay tardé nga. Bay sa ndey muy nelaw nga dogale yaay jàmbur, bay sa baay muy nelaw nga dogale baay jàmbur. Xam nga ni ñaaw na boo ci defee kirim ni tooñ nga.
Salaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kii kan la? Ku baax kooku?
Maa ngi lay wooyee Diourbel.
Njaareem.
Waaw, Ali Mbaye.
Ali Mbaye, maa ngi lay bëgge Mbaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax Ndiaye.
Mbaye, nit ku baax ki Mbaye.
Na nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax.
Ñoo ngi kontaan ci émission bi.
Ñoo gën a bég ci yéen.
Man saa boo dee wax ci làmb rek, comme ni ma la ko waxoon samedi bële, sama xol day sedd.
Dëgg la Mbaye.
Waaw, ndax Njaareem dafa yàgg ak làmb.
Yee, kenn du yéen.
Gis nga booy boobu doon bëre keroog di jarbaatu Ama Baldé bi.
Waaw.
As Mbaye papaam fii la daan ñëw kër Cheikh.
Ndeysaan as.
Di fi fekk si Boy Diouf. Ak ñoom deegol ba papaay Boy ñaa mi tey.
Waaw.
Ay yuga ñoom, ay Adama Sarr Mbool, ñoom ñëpp kër Cheikh gi lan daal del kër Boy Diouf. Ci kër Baye Ibrahima Ndiaye barakatu ci kër Cheikh.
Ndeysaan.
Waaw. Waaye Cheikh Thierno, loolu waa ji wax woote xaw ma gaay la wax xaw ma.
Waaw.
Allo.
Waaw, mbaan la woote.
Voilà, war ngeen ñu tegal nag bàkk de, man Abdourahmane Ndiaye man moom a gën a neex.
Kon dinañ la ko may léegi.
Waaw, ak dama la bëgg a laaj tuuti nag.
Waaw.
Ndax Abdourahmane Ndiaye bërëm ak Baye Aliou Naar bu kër Awa Dior, xam nga ci dara wala déet?
Lenn xamuma ko ci.
Waaw, laay Dior dafa am génn góor gu mu invité woon gu dëkk Kaolack.
Waaw.
Mu doon wax nañ mas nañoo bëree ñoom ñaar.
Ah, xawma ci dara de.
Waaw, loolu nag la laa doon laaj, ndax yow mas ngaa xam ci làmb jooju dara wala déet?
Déedéet, xawma ci dara wallahi lazim.
Wax nga dëgg Ndiaye, wax nga dëgg, ñoo ngi lay ziar baax di la ñaan gudd fan ak wér.
Nangul bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Ndiaye, kontaan nan lool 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 ci émission bi.
Ñoo gën a bég. Ousmane Ndiaye, kër Seydina Ahmed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Couture, ñoo ngi lay nuyu, waaye Ahmed Diallo Maris Couture ñoo ngi koy nuyu bu baax. Nuyu nag waa Sénégal broderie yëpp, njabootu Alaaji Ndaama Fall, waaye ñoo ngi nuyu Abbas Ndoye mu baax mi, président écurie Fass. Antoine, nuyul ñu Alaaj Jaañ bu baax a baax. Samba Bari, sama doom ju baax ji, maa ngi lay nuyu. Mbay Babacar Koli Posto, borom pono yi, maa ngi lay nuyu.
Allo, salaamaaleykum.
Aleyka salaam.
Papa Thierno.
Ku baax kooku kan la?
Aline Badara Faye ca Wakam.
Maa ngi lay nuyu waay wi, ana waa Wakam?
Waaw, maa ngi lay ziare papa.
Ne Yàlla Allahumma amin Faye.
di la ñaanal gudd fan ak wér. Gis nga imposé moomu nag.
Waaw.
Man xamuma ko.
Dëgg la.
Mais dama bëgg mu dox ñëw.
Waaw.
Ma wax ak man parce que man Wakam la dëkk.
Dëgg la.
Bés bu ñëwee ba ci armée li Wakam yi.
Waaw.
Mu laaj ki ñuy wax Aline Badara Faye, dina ma gis.
Waaw.
Parce que mbor dañ koy jàppale. Mbor dañ koy gunge.
Dëgg la.
Man dama di ab séeréer bu dëkk siin. Mais mbor dañ koy jàppale, gunge ko.
Dëgg la de.
Tete ko, tetanal ko. Mbor dafa am sëriñ, am galaj, am fit, am doole. Am ñoo xam ne buñ la li ñu lay wax boo ko deful doo am doo musu am defet.
Dëgg la.
Nit mën na am 10 combats, dañuy defet, loolu day am. Te man dama bëgg imposé moomu dëkk Wakaam, ma dëkk Wakaam. Man ab doomu séeréer la.
Imposé, yaa ngi koy dégg.
Maa ngi koy dégg bu baax, papa.
Maa ngi dëkk Jaxaw
Dégg nga fi mu la wax ne fa la dëkk.
Xam naa Waaw.
Ca Siin, fa ñuy wax Somb Yàlla ko du. Nëbbuuma nag, maa ngi dëkk Somb Yàlla ko du.
Maa xam foofu. Maa ko xam.
Di ab doomu séeréer. Gis nga bu ñëwee bu ci buntu armeel yi, mu laaj ki ñuy wax Badara Faye, ñu ne ko mu nga nele wala mu nga fii.
Buntu armeel ya ngay taxaw laaj Badara Faye.
Buntu armeel yi Wakaam yi, Waaw.
Badara Faye.
Imposé.
Waaw.
Dama bëgg ñëw ñu jàppale la teel a tax.
Incha Allah, père.
Xam nga jàppale la teel a tax du woon da lay may xaalis.
Dëgg la.
Doo ko may xaalis.
Dëgg la.
Mais da lay tegtal.
Dëgg la.
Mbër tegtal la.
Dëgg la.
Waaye làmb tegtal la.
Xoolal, nun lamb tegtal la.
Dëgg la waay.
Te lamb nag reenu ñambi la rek.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne dañ naan waat ne bi xoolal bii day daan.
Dëgg la.
Waaw, parce que sëriñ bi nag mënul la ne boo ko laalee mu daanu, mais mun na la ne boo daanoo amaat beneen promoteur bu la teg.
Waaw. Waaw.
Loolu dafa am ci sëriñ yi.
Dëgg la.
Moo tax mbër bu gis sëriñ mu jàppale la, boo daanoo boo daanuwul demal fay ko la mu wax, la nga wax moom demal jëf ko.
Dëgg la.
Loolooy dëgg.
Yàlla moom mi ngi musal si loolu moom.
Du dëgg.
Waaw, dëgg la.
Parce que gars yi am na ñoo xam ne da ngay dem daanu nga fate sëriñ mel parce que daanu nga, déedéet.
Fayil.
Sëriñ bi da lay ñaanal pour maanaam mën nga daanu suba fa fii ak un mois nga mat beneen combat. Loolu maam Bathie moom suñu papa la, xam ne li may wax ci lamb.
Fay.
Dëgg la.
Man ab doomu séeréer la, dëkk ca Siin, daan bëre ay mbapat, xëy na Yàlla mooy ma loola rek. Waaw, mais man dama mbor dee soxor, man dama soxoroon.
Jërëjëf Adama.
Booy Pa Thier.
Badara. Waaw.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak Jërëjëf, ñu ngi kontaan lool nag.
Allahumma amin, allahumma amin.
Man dama di kontaan ci
Waaw.
Amiin, yàlla nañ ci Yàlla boole.
yéen quoi, bilaay.
Dëgg la.
Jërëjëf ak ci
Dinañ fa ñëw, papa.
Merci beaucoup.
Imposé dina fa ñëw.
Dina fa ñëw maax Arona.
Jërëjëf, Papa Thier.
Maax Arona Ndour dinañ fa ñëw.
Di nuyu nag rakk ju baax joo xam ne daal yow jox ma jox ñu loolu waay.
Daan naa ko ñaari yoon. Ousmane Ngom sa Ndar Géej daan naa ko ñaari yoon. Koy nag mu ñëw tool.
Sama tàkkusaan jëma demee Ndar Géej seetal siine jang benn yoon mënulay pen bawal maa ko siif ndaxte góor gi ñu ngit maa ko siif seet njaay sasu benn yoon yaa xam bawal benn yoon keroog ba ma ñëwee kees kaay Cheikh Gueye ko jaar saak.
Kooku mooy Congaan 2.
Ngaala wuude maa ka jaar saak.
Congaan 2 ngi nii. Marine nationale la nekkoon doon fa liggéey, terewul mu doonoon mbër. Waaye ñuy Alaaji Asan Ndong mu baax mi. Asan mi nga xam ni kenn du moom. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñun ñu El Hadj Diouf sa tailleur sa lépp. Ñun ñu waa Medina yëpp nag. Nuyu famille Adja Abi Pay mu baax mi. Adja Fadlo nuyul ñu ñëpp. Kader nuyul ñu ñëpp. Xatta Mbay nuyul ñu sa yaay Adja Fat Diouf. Yaay yàq. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Gars yi bousculé nañu de. Allo. Asalaamaaleykum. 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 Yëkkatil sa baat nga baal ma. Ku baax kooku.
Maam Thierno sa turandoo la.
Maa ngi lay ziar maam Thierno.
Doon la ziar bu baax a baax.
Nañ Yàlla nangul maam Thierno.
Waaw, wax dëgg Yàlla damaa kontaan ci émission bi baax. Wax dëgg Yàlla moo tax ma ne woote.
Est-ce que.
Li def dafa neex trop, wax dëgg Yàlla yaay bëggal nit ñi. Ndax làmb démb wax dëgg Yàlla dafa am sens pour la. Làmb.
Lan nga yëg?
Li ma yëg kay wax dëgg Yàlla sama daa sedd sama xol wax dëgg Yàlla.
Kon lambi démb da nga bëgg a wax moo dàq ju tey.
Moo ko dàq moom fekk ma làmb démb a xam ne ni nga koy tegee nii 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 ma koy yëgee nii.
Te mbëri dañ daan jóge gox ak gox.
Waaw.
War a ñëw arène sénégalaise ñëw ngemboo rue 22 wala nga ngemboo fii ci Médina ñu takkal. Takk sër yi gars yi topp la ngay dox ndànk di laggat di wuti arène sénégalaise face. Loo romb yóbbaale. Nit ñi ñëw dugg fay ngir uniquement ñiy jiitu la pour fay pour fekk say bàkk.
Ndax ambiance su làmb ñëpp nag, amateurs yi ay xarit la ñu woon, tuddantey doom sax dafa daan am.
Naa ko leen di leen ci rek yàlla jàmbaar la noonu daal, wax dëgg Yàlla ay champion la noonu.
Kontaan nañ trop ci yéen.
Baax na, jaajëf.
Jërëjëf. Adja Ndeye Fatou Lecor, madame Diop, ñoo ngi koy nuyu bu baax ak borom këram El Hadj Moustapha Diop. Ma ngoy ak ma Demba Ngoy, ñoo ngi koy nuyu bu baax ca Tëngéej. Waaye di nuyu nag sunu xarit, sunu lépp, El Hadj Sega Sakho, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Seetal ma Abdourahmane Ndiaye Falang, maa ko diggee woon ma mayee ko balaa dara xew. Imposé.
Waaw.
Yow, bu ñu la seet woon tey nga bëre.
Waaw.
Bu ñu ñëwee ni la caatu fora avant sama ngeen nag.
Waaw, ma yóbbu ko, yónnee ko maire bi Ndar rek.
Suñ ko indi woon tey fii nga bëree léegi.
Léegi léegi léegi, bu subaa sax bu bëggee ñu bëre.
Mais Assane Ndiaye, yéen wax leen ak xale bi, wax leen ak imposé, cinq combats, quatre victoires.
Parce que caat lu tax ma soxla ko sax.
Day jël moom mbooloo di indi.
Dëgg la, Wakaam. Caat Lu tax ma soxla ko sax.
Wakaam yëpp mooy mbër ma. Waaw.
Dama daan Bou Siteu muy wax. Waaw.
Nga ne ko nag kii taxuma woon a jóg.
Non, taxuma woon jóg. Bi may ñëw Bi may ñëw si làmb, booy taxuñu ma jóg.
Dama la ci bëgg a boole.
Man daa am lu ma séntu. Bu baax a baax. Parce que man xale laa.
Mbaa yaa ngi entraîné bu baax?
Waaw, am na lu ma fàtte nag.
Mbaa yaa ngi téye sa bopp?
Maa ngi téye sama bopp, am na lu ma fàtte.
Mbaa yaa ngi teel a tëdd?
Maa ngi teel a tëdd. Am na lu ma fàtte nag, su ma fi toogee te nuyu ma sama maam, maam ku ma bak sa Ndar. Damay tooñ.
Wax nga dëgg de.
Damay tooñ. Parce que buñ juddoo rek dañuy sang si géej gi, di lenkali si dex yi.
Moo tax ngeen saf.
Noonu la, waa kay, waaw. Demee na moo tax.
Asalaamaaleykum. Kooku buum gi rëcc na suma digganteeg moom.
Waaw, moo tax ma ñëw Wakaam nag daj si beneen muy maam Numbur Yàdda.
Waaw.
Waaw. Sunu maam, maam Numbur Yàdda.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Promoteur yi, seen dooma ngoog, wax leen ak moom. Mu ëpp maanaa lool wiir wiiri bi. Wax leen ak moom, wax leen ak moom. Xale bu xam ne dafa taxawu ñu wax mun leen dara. Nit ñi moo ñoo fi mën, mënuñu fi, maa leen mën. Jox leen ko gaay yi mu bëreek ñoom.
Di sant dawalkat sereet yëpp. Conseil yi, comme Ndar ni ñu koy waxee, conseil yi. Waaw, man dawalkat sereet laa woon, conseil laa woon. Waaw, du nuyu conseil Ndar yëpp. Angaltal. Pikine daaw daan. Waa xaar Yàlla 15 mètres. Gendar. Bàyyi ñu kenn.
Jox ma dut sek. Asalaamaaleykum.
Yaa boy ni nokko réer.
Loo ma jox ko doon Abdourahmane Ndiaye, Abdourahmane Ndiaye Falang. Gaa yaa ngi may bousculer rek, Falang, Falang, Falang. Cheikh Ndoye taximan laa leen doon wax ni leen ki bokk ci kër gi di taximan. Technicien ñëpp ma défier leen ci, kenn ñëwul, waaye Cheikh Ndoye taximan bu RFM ñoo ngi koy nuyu.
Nga bay sa yaay muy nelaw ci fajar gi, nga dogale yaay jàmbur, bay sa baay muy nelaw.
Jara baay ma nga jaar ndéem. Waxar fatin so ndaa nga den jow ma ko lu kër jëma doo mbaaraan com dee di biri sangaay mbul mbokk dee caamaar ma dee sangal kam. Ko te jigéen ma ca mbaa xiir bu ci ne kemba nekk njur dara doo xel.
Nuyu suma waa kër yëpp nag, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Joxal Falang gaa yi.
Sanduleen Kajoor Pey Riimo Laaw Moussa Ndiaye ndekkeegi néegi njaari.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Jox leen Falang.
Laaj ma yow na ma def ak ngóor.
Yal na Yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci moom. Yàlla may kër ci àjjana, defal ko jullit yam fa fekk yëpp ak yoo ko fay fekk. Barke Seydou Diop sallallahu alayhi wa sallam.
Fu ñu ko tegee xel yëpp dem ci Alaaji Yaxya Jóob sunu baay ba ak Alaaji Usmaan Jóob Kumba Paate. Mbëri lébu yëpp lébu yooyu leen séddoo woon.
Ñaari kuy suñu fekkoo ci mbalka naan ba du jeex, ñaari nag suñu bokkee kooram dañuy njugal.
Waa kër Alaaji Ali Koddu Ndoy, Alaaji Amadou Lamine Diène, Alaaji Amadou Assane Ndoy.
ku ma gën xool seen lam. Yéeri waxuma de gën jéer.
Waa kër Alaaji Magu Ndiir.
55 laa fi dugg daal dem ba Banjul fii. Wan ma man na ma def ko Banjul. Ñun di soo see laa ko duma daan. Bala Joola laa ko duma daan. Duga dal wàcc kaw la. Limaale Njaay maa ko duma. Aliou Nare maa ko duma. Mabakar Njaay maa ko duma. Sandu la ko Kajoor. Ngutu ngutu maa ko duma.
Ñoom Alaaji Alioune Diagne Bor rahmatullahi alayhi, ñii ñoom Alaaji Alassane Sarr ñu leen daan topp.
Sama bas yaa ma seere Ndar géej.
Fekke leen ci lu ne.
Ba ma demee Ndar nag.
Ndeysaan.
Kumba Xoolaan maa ko duma. Baba Saw Ndar maa ko duma.
Ak kan?
Somper Mbay maa ko duma. Ngor Jégin maa ko duma.
Man ni ma dal Alaaji Maxari Caam mooy sama maamu soxna danaan tëgg làmb.
Edouard néegi Ndar.
Góor gi Njawar Sarr moo jur Aysatu Sarr, mu jur Fan Ñas, da daan tëgg làmb.
Tuuta Mbay kalanga gana ba Ndar dar di jooy. Kor Birama kor Ngóor kor Njaay ma dégg Njaay sala ku ma ci déeréer duma la ku ma ñibbee wax ko. Ci ndem lingeer ma ngaa ko jenn borom dëkk borom la man dafa janga falam jara baa ma nga jaar ndéem. Dafa fatim seen ndaa nga den ma ko kër jëma dee mbaaraam sem dee di beri sangaay mul mbokk ndee tanaar ma dee sangal kam.
Jili ñi nga maa ngi lay nuyu, nuyul man Ndeye Ndiaye bu baax a baax. Doom ju déggal wuy juram day daje ngërëmu Yàlla sunu borom. Doom ju déggalu sa wuy jur doo daje ngërëmu Yàlla. Wala Yàlla gërëm wuy jur gërëm. Yàlla nañ Yàlla fayal sunu wuy jur yu baax yi te baal ñu seeni àq.
Tas bi di fajar dafay jombum séréer noonu.
Ñu déglu de
Néegi xaban sama doo xaganguy sama nday ca duguy bu ma galax ndekutu dawlu fanaan doo yooy mbërum buur a baax ba doola du ko teq.
Da koy ragal.
Andaari njëw, andaari lem, andaari soowu mbéy te ci foo ci wuy ñu lem
Ndax la ko jox ma man naan.
Ma defaral sa gàccaayuma man ci bayut tool siiru ko lekk.
Boy Niang Balla Gaye, loo ci wax? War na mën a ne.
Waaw, war na mën a nekk kay, waaw.
Lu tax nga ni war na mën a nekk?
War na mën a parce que Boy Niang léegi bëri na ak ñëpp kay, yéeg na. Dem na si laata kër échec kay, na jël Balla Gaye grand contre petit bi faa muy daw, parce que ñu si kaw faa ñuy may ñu suuf chance quoi, ndax ñoom ñi suuf mën a yegg ñoom fi ñu yegg.
Ama Baldé Modou Lo.
Waaw, loolu moom. Combat la Combat jarndéem la, combat bu neex la.
Loo ci gis? Siteu.
Siteu Combat bu neex la, mais ku nekk Siteu bu mu ñëw nii na indi, maanaam na indi expérience quoi.
Papa Sow.
Moom tamit war na màgg léegi si làmb. Waaw, comme fecc yu bëri yoon mi fecc yëpp day yóbbu ay énergie. Na ñëw def tekk ak tee rek toog. Papa Sow moom kenn amul leen lu ngay conseillé moom, parce que Papa Sow moom mag la si làmb. Moom li mu war a bëri si tam xam na ko. Bu mu indi moom tamit maa mën, parce que sama combat xaaxam dama indi maa mën, Yàlla woon ma boppam. Waaw, Yàlla ma Yàlla baal si wax ji nag. Dama ñëwoon jiitalu ma ko woon.
Adversaire da nga koy respecté.
Waaw kay, bi may bëree xaaxam dama ñëw, su ma ñëwee rek ku ñëw naan ma cere ni muy demee imposé nii, ma leen dama koy dóor mu daanu, parce que signature ma leen dama koy dóor mu daanu. Boobu nangu woon entraîné nag, daan na ma quoi, moom moo ma def mbër xaaxam, waaw.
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 Mbëree def mbër. mbër.
Léegi Ma ñëw boobu mi ngi nekk si Père Birahim Ndiaye. Waaw, ma ñëw si leen bëre, ma dóor ko dóor dóor nii, ma yaakaar pour man yegg na quoi, rek mu ramassé samay tànk jël ma xar ma.
Xar jëppen la.
Waaw, noonu la.
Daan la benn tour la.
Waa kay, léegi man ma tourné xool mbooloo bi ma indi, affaire bi def ma dëj.
Waaw, looloo lay def mbër.
Waaw, ma mel dëj, ci dëj laa nekk, ma dem Wakaam, gars yi di daanu, xam nga lébu yi rek. Gars yi di daanu fii nii, di daanu fii. Léegi ma respecté sama bopp nag, léegi di dem, di jóg dem entraînement, kenn du ma yee, di yéeg si monument bi, di dem faar ba di fa dajeeg ay ñoom Eumeu Sène, ñoom Modou Lo yëpp. Bi ñuy préparé seen combat, dama doon dajeeg ñoom foofu.
Entraîner rek.
Di entraîner.
Lamb ji kenn moomu ko.
Kenn moomu ko, parce que père, dama fa bëgg Dama fa bëgg def loo xam ni doomu mbëri sax duñ ko fi def.
Ko entraîner fayu.
Man sama papa bëriwul, sama yaay bëriwul.
Amoon nijaay ju bëri.
Amoon nijaay yu bëre.
Da nga ko xalaat rek, amul sénégalais bu sa maam su bëriwul. Bëri la maam yi daan fooy. Ñun ñëpp doonay mbër lañu.
Ci dëgg la.
Ci làng gi ñoo mën ñi ci biir géew bi.
Waaw kay, comme parce que ñun dañ judd gisuñu kenn kuy bëre quoi. Xam nga ñoon suñu maam yi nettaluñu ñu ko. Waaw, pour ñun amuñu, musuñu am kuy bëre. Léegi man suñu famille, man rek maa fay bëre, maa fa jël risque boobu di bëre.
Kon na la Yàlla may ndam. Nga doon roi des arènes.
Amiin. Parce que sama maam yi bi ñu yëgee ni damay bëre, dañu heure yi da nga waroon toog, taalibe yi wër la ni ngeen di jàngal alxuraan. Ñun Suwaane lañ sant. Waaw, ñun.
Maa xam seen dëkk. Maa Maa dem ba Medina Suwaane.
Suwaane, Madina Suwaane. Waa kay, sama maam la.
Maa dem seen dëkk.
Ibrahima Suwaane.
Zikr la ñuy, boo demee heure bi yaa nga fekk ñoo ngay sikkar.
Dëgg la, dëgg la.
Ak di toj jawartu kamal lu bari.
Dëgg la, Madina Suwaane ñu ngi nuyu bu baax, di nuyu Kabiro, di nuyu góoram yi ñuy jàppale tamit, di nuyu Pa ak Ibise, aw ma seen fay, ñoom Ansu, ñoom Mama Ndaw, ñun ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax.
Ak ñan?
Aw ma seen fay, di sant waa Ndar tamit, mafia bi, conseil, ñoom Tafa, ñoom Yu Papa Gueye, Cheikhouna, Jamil, Zal, As Italie. Waxoon naa ko, il faut progresser nag, je vous l'avais dit la dernière fois nag, il faut progresser parce que nga mën ma jox si xaalis bi nag, parce que dama soxla xaalis bi pour développer man tamit. Waaw, nañ liggéey bu baax di ma jox. Waaw, di sant si mi may jox reer, di ma jox ndékki.
Allo, famille ma càngaay, maa ngi leen di nuyu. Pama Wade, seetal ma Age Mbay Fall, seetal ma présidente, ñu àndandoo ñun ñëpp nuyu njabootu ma càngaay. Buñ demee Cambérène na ñu nuyu waa kër Baye Malick Diop, jox leen ko.
Waaw, di sant waalo waale waa kër Ndaama Saar yi sa Ndar.
Ak kan? Lépp Yoof. Ak kan? Yoof la bëse ñoo ñëpp de. Waa kër Bismi Ndoye ak Jaraaf Sàmb, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Alaaji Njaga Sàmb, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ca Yoof.
Sambay mbiri ndaw bu naa tëggal li ma wax man.
Pakara, nuyul ma Njaay Jéen.
Imu law Ibra Njaay du maa ka fab wanteer ndigil doj du maa ka fab Usman bii fa yot du maa ko naj Samper bu ger ci du maa ka naj Rimu law Musa Njaay du maa ka naj Jogo may di ajar bo.
Moussa Thiaw ca Yoof, nuyul ma Arona bu baax a baax, te ngeen watatu seetil ma Abdou Naar Mbeng, le premier adjoint du maire, mu nuyul ma toute l'équipe municipale. Baye Abdoul Aziz, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. C, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. SM, nuyoo baa ngoog. Bay doraas déemi guddi.
La baay bu naa baas dem naa néegi mbuur soo ca faa dewur faal moo ma xëy ca suba teel jàppa yaari bay ni ka fatit ba xol ba dam sànni ma fukki sër ni ma ngembol de lan ma tan.
Di nuyu nag Hadj Abdoulaye Diaw bu baax a baax.
Bi ma ñëwee Faas laaj ma fu ma dal faara ñang mooy sa tukulóor moo ma xëy ca suba teel sax fa yaari bay ni ka fatit ba xol ba dam ba may fal ni gambalem te du lu ma liggéeyloo lan xanaa nelaw. Commissaire am Louga biir gajeb Kees commandant am Njaaréem nee ñu Kader baax na saawu bay àlli gënee bu koo baax.
Mi Yàgg bu mu lamb tungi jiñ maam ji sungi ci mbul suwee nga la ñaar mañ fale nga ca njoxu ba maasa nga ca gurgureen Jibril Faye nga ca pay pay Usmaan Daal nga ca Njomba, Modou Ba nga ca Waalo, Amadou Ba Sine nga ca Waalo, Modou Ngom ji nga ca Sati Yibisi nga ca Jokkana Juma law bay nga ca Mbuuñ bay ma dem ba nga mbeng.
Le grand technicien de tous les temps.
Te ma jooy balaagu ndi.
Xam na li gars yi soxla, da leen koy jox te duñ ko ko laaj.
Habali nguni ngi di Ndela Ngaan Njaay manque sama maama nga daanoon Te ma jooy dunu sakk jëli bi ñu mar sa maam Coro Faye sa maam Bukar Demba Sakhoy sa maam.
Mariama Fofana. ca gàddaay. Ñoo ngi koy nuyu moom auditeurs yi ñuy déglu ñoom ñëpp. Ndaw mag, góor ak jigéen.
Tey ma jooy dunu jugu may tambi di ñu mar son sangaay gi ndendeeg ma faal ndendeeg teeñ ndendeeg dammeel ndendeeg birim ma ndendeeg ko yam naan digg ma nga dajal. Dama ne.
Xaadim Naam Jaañ ñuul ma sa yaay jaay Yaasin Dukure, salaamaaleykum.
Dama ne.
Sonn nga, gaa yaa ngi bousculer rek serveur bi, gaa yaa ngi bëma xante rek.
Waaye nag Modou Mahfous ñaanal Modou Mahfous Soxna May Mbakke yaayam, soxna May Mbakke maam borom Tuubaay baayam.
Pape Mayel Diop. Nuyoo Baa ngoog.
Modou Mahfous dellu ne Ndey Mbakke Baay Mbakke maam.
Mooy le maire de cette commune là.
Abdoulaye Mbakke nijaayam.
Cheikh Amadou Bamba Fall maa ngi koy nuyu. Ñuy doomi Medina yëpp nag. Cheikh Tidiane Ba.
Giwél yi ndaw yi fi nekk.
El Hadj Ahmed Tidiane Seck.
Mag yi fi nekk yaay seen.
Président Jaraaf.
Su jiitu ñu topp ci yow di mbalañ fang sa maama xaren dammeel giri mo ya tàkk ca koom.
Hadj Mamadou Mansour Sarr.
Njobog lam njobog lam jaaraama njuga camañal kumba.
Président maa ngi laa nuyu.
Goro guddi bàyyi woo ganjaay bilaay suma
Le maire Tailleur Doudou Ndoye maa ngi lay nuyu.
Bin bin rek bilaay suma màggatee ba yegg ci lool maam góor gi njaay bàyyi ñu mel ni ki nun dutu am ci kaw weer Saf xorom bari bàyyi sa yoo ñëpp kontaan lii dafa jafe.
Mamadou Gueye Modou Gueye Touba Couture. Maa ngi lay nuyu Cheikh Mohamed Fadel Maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Gaawaan Couture, maam Cheikh Anta borom Gaawaan maa ngi lay nuyu. Dox ko mat ci jaas Ale Fall lu ko waral.
Maa xam moom dañuy sow may boroom.
Transitaire u Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi Alaaji Amadou Diagne As Diagne maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla boole la ci milliardaires yi l'islam yi. Le grand bienfaiteur de l'islam Tahirou Sarr maa ngi lay nuyu ca Yoff. Nul ma Marème bu baax a baax. As nul ma sa njaboot yëpp.
Nga xam ne ba jàngee tuuti la Ali Fall ba jàngee tuuti la dina ba amul laaj ci tuuti ko wiye.
Asalaamaaleykum.
Gën a baax di ko ci mim réew.
Kii nag sama mag la. La Youssou Dieng. Déggal Badara Mbaye Kaba nee na ko sa géwél a mën géwél yi. Sa Mbaba Diop. Mbay na ko Mbadang Njaay. Faabo Sadio maa ngi lay nuyu saw nuyul ma Atila bu baax a baax. Asalaamaaleykum. Allo allo allo. Fàq na. Mer mu yàgg la. Suñ ba day riir doole jaa bari.
Dama ni bëri bi jën yu su bayre bi gabar din yanu ba ca kaw su seef njaay door mu nelaw antuwaan. Bëri bi jën yu su bayre bi yuusu jën yanu ba ca kaw yuusu jën door mu nelawit yuusu jën. Mbër mu ci mënul bërëb tex mbaatem riñaan mbaat fad mbaate galgal mbët te ba kenn mayul jën.
PCA maa ngi lay nuyu waaye añ.
Da lay door songa xob la nga sigi mu gala jaane la dal di pare
Li xale li sunu magu démb yi daan wax jantal booy.
Ma posone nga sigin ma posone nga taxawaalu ma posone fu yëngu ma rimbaxal la ko.
Yow tu es plus qu'un jantal boy waay jantal man nuyu naa la waay PCA.
Ma jaay sa yaay jënde bonbon ca doo ci mos bu ma dellu seyit jaay sa maam jënde bonbon ca doo ci mos.
Mas nuyul ma sa mag Souleymane.
Te giñ naa ni fu ma galak ndi ko tur.
Ibrahima naam Ndoy nuyul ma Papa Ndoy nuyul ma ñëpp ñoom Ali Wañ ak ñëpp. Maa Ibra Diagne maa ngi lay nuyu.
Sa gurgunu demal demal waay. Sa gurgunu ko bàkku rek jéem képp ko maa ko ñefe. Ndar géej maa fa xeex, Kaolack maa fa xeex, Ndakaaru maa ko rajaxe. Dama ni salañ salañ naka jekk.
Ci mbay la fekk baax.
Ndaxte jooju fajul.
Joojo mer mu yàgg la, sa Khombole machine ba day riir, doole jaa bari.
Géwél bul ma pitim pitime te bul ma rabax rabaxe, man bëgguma tëggum géer, tëggum géwél laa la laaj, ndax goota goota yàqul deri bëj.
Xam nga ni ndaanaan la.
Man soo ma dee tëggal ba mu yàgg nag, dee ma laaj ma di la wax. Jaxiti ñi ba ñu jaaxee ba jaaxle, man lañu woolu. Fale Bourbon ba ñu jaaxee ba jaaxle, man lañu woolu.
Ndeysaan.
ACC it ba ñu jaaxee ba jaaxle, man lañu woolu. Dañ ma bindab leetar nan ma yaa fi man yu si jéeme magum umi seen mboro magum muna bi ma wàccee ci gaar bi man ñi sar xole nan ma signal soog a dem jooju lamba daa nara rek njooro sama tànka dem na ba riir.
Ñu géej dellu si.
Rahmaani may tàggu yonen, Rahimi may tàggu jabeel, tàggu naa Yàlla, tàggu yonti Yàlla Mamadu, tàggu naa Jibril alayhi salaam, tàggu naa sama ndey, tàggu sama baay. Gune bu tàggooy waajuram wàcc na.
Ndeysaan, kii mooy papay Reug Reug, kii mooy magi papay Reug Reug.
Jarama kanji Samba ak Bay Mboor ma xuja maram fay.
Ñu leen di nuyu waa Caaro yëpp.
Maa ngi jooy jàlla lantang ma daanoon joob guddi guddi mu nga war gaalug ñilaan gi moo leen ka joow mu nga téere yoo fi géej mbenga mbenga yoo fi géej samba samba ngorub genn cekkeen ñaa nga mbaaw ngeen ñaa nga wakkaam ñaa nga caaro yi géej.
Ñeew waay cim gis nga wax ak tëgg pelloo la. Kii wax bu daanelee kii tëgg day indi bàkk fatt diggante bi mu bañ a vide.
Jël mbay station ma commandement officier n'est pas peur droite gauche.
Ñu ngi nuyu waa kër Alaaj Biram Ñang yëpp.
Soreewuñu foo yëngu ma timbaxal la ko fa. Sa gun gunuk.
Waa kër Alaaji Caak Gay
Jël mbay do dem ni wurus.
Nekkoon imaam fii ci Rue 5.
Galan bi ni xaalis.
Waa kër Alaaji Aan Jaafara Ñoo ngi nuyu seen njaboot yëpp.
bi di nilo dama ni. Ki man war a falu falootuma su ma bëree.
Waa kër El Hadj Ahmed Tidiane Gueye ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp.
doole ji ci saabaay ji ci Man lem na ko ñaar ca.
El Hadj Moustapha Diagne France nuyoo baa ngi jox ñu ko ñëpp.
Bërëb bi ci saabaay bi ci man lem na ko ñaar ca. Coxor gi ci saabaay gi ci man lem na ko niru bay ba tuumay ndey ja jeex.
Waa kër El Hadj Abdoulaye Seck Diassé jox leen ñu nuyoo bi ñëpp.
Waroon na ma yuy tëgg juñu sama kër côté 10 heures laay yeewu kënu Dakar.
Waa kër El Hadj Bilal Fall nuyoo baa ngi jox leen ñu ko ñëpp. Waa kër Baye El Hadj Yoro Mbub mii ñu jëloon Papa El Hadj Abdoulaye Mbub rahmatullahi alayhi nañu nuyu ñëpp.
Ki ñaan du ko faj mbër mu daw bu ma fenxool ci géew fëggale ñetti kurpeñ soo fa jógee di nga jàngat ay
Waa Guy Mariama ak Orwaar yëpp ñoo ngi leen di nuyu.
taal bu Yàlla taal nga sànni taa gën fay ko.
Asalaamaaleykum.
Matiti gas. Sarali jin sarali jin ndare yàgg na maa jin juróom ñaari.
Waa kër Baye Alaaji Banda Mbay ca Faas Blin nuyoo baa ngoog doxal ñu ko ñëpp.
Waaw góor ak Robert Diouf ñoo soow sa la ko door
Bàyyi ñu Idrissa Diop fenn doxal ñu ko nuyoo bi bu baax.
Sa la ko door ñoo di ko mu góor Mbaye Gueye mi ñoo soow sa lëg laa ko door ñoo di ko mu góor ndaxam Boy Bambara mi ñoo soow sa lëg laa ko door ñoo di ko mu góor ndaxam Ibou Senghor mi ñoo soow Ousmane Ngom mi ñoo soow Daouda Fall mi ñoo soow Aliou Fall mi ñoo soow waaw góor a géwél mbay ndaare yàgg na maa jiin juróom-ñaari ndaare ku ñu jiin nga soow waaw góor a géwél mbay loolu jar na kaani xeeñ.
Le grand artiste. Wallaay kan jar na kaani xeeñ.
Kaani xeeñ.
Congaan 2.
Seetal Siine Jang benn yoon mënulay pen bawal maa ko siif, ndaxte góor gi ñu ngit maa ko siif. Seet Njaay Saasu benn yoon, yaa xam bawal benn yoon. Keroog ba ma ñëwee.
Babacar Mbaye Koli Posto.
Jaar sax ndaxte ngaama wuude maa ka jaar sax.
Xaritu xatta.
Moodu Jigal maa ka
Kader Naam Lo, ana Ndey Ami?
Sama takkusaan.
Nday seen bu fu mu toog? Miss, ana Fadlo?
Njaay maa ko siif te góor maa ka jaar sax maa samba séeréer maa ko sa xasaane.
Ana Adja Ana Adja Faat Lii si ñaa ngi Ndey sa maa ngi lay nuyu Njaay.
Dikkal ñëwal, soo ñëwee ma jël. Waaw waaw, dolli ma, dolli ci ma bu géwal may ma ci, dolli ma, réglé ma goota goota, xam nga ne ndaanaan laa. Bismillah jaama laay laay lalaaw jama àndal ak may sa mbab ba jóg xaar gu rëy gi ñàkk la njuuma sax. Ah waaw, góore géwal mbaay.
Cheikh Ndoy sunu taximan, ñoo ngi lay bégg.
Ba rahmaane ba andong dal na baasin.
88 128 14 14, ñu ciy xaar auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0. HBSK, maa ngi lay nuyu Diop, nuyul ma madame Diop Diora, waaye nuyu nag Adja Dior Diagne, maître Dior Diagne.
Ne ma songande kay bëreel nuroo fit Alaaji Mbay ak ñëy bëgg rek dama dugg bu wasaraay.
Nuyoo bi nañ ko joxal képp ku xam ne Cheikh Ousmane Diagne mooy sa waajur.
Ak mag ña fa nekk ñu ni.
Ibrahima Dior yi ànd ma ca betuwaar, nit ku baax ka.
Man ma signé soog a dem xam ne naa kana.
Adja Penere, nuyoo baa ngoog.
Alaaji Mbay néegi meewaan.
Ñaan Adja Ndeye Daabo, nuyoo baa ngoog.
Jiwal kaatar falan wu er sala.
Abdou Diagne jox na nuyoo bi ñëpp.
Amul wil.
Jeylaani Maam Diagne mu biche, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Yëkkatil sa baat tuuti. Ça va, yow la kan?
Damaa déggoon dañuy may ay enveloppe.
Dañuy may ay enveloppe. Waxal ak moom, dee ko fu muy jële enveloppe yi. Ay ñuy woote ci enveloppe yi bari na, deeyoo leen ak ñoom.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Waaw, man la Moustapha Ngom Ndar.
Maa ngi lay ziar Ngom, Ngom.
Sëñ Thierno, ñoo ngi siyaare bu baax.
Ne Yàlla nangu, duma ci ŋaang, dama lay bàyyi ak imposé.
Sama papa.
Sa doom.
Waa dëgg la, xam nga dafa am lu nga xamante ni moom moomu dafay xaritu Madiagne Ndiaye sa Medina. Mu nekk sama xarit. Xaritu Mbaye Diop.
Dëgg la.
Waaw, moo tax par passage ma.
Madiagne Ndiaye.
Kii sama papa la. Moom laa doon dawal Moom laa doon dawal saret.
Nuyoo Medina yëpp jox nañ la ko. Ndeysaan.
Sama papa la, ñoo tax kër. Tafa Ngom ku baax la. Maax doomam ñooy ànd. Waaw, ku baax la.
Imposé.
Di sant di la gërëm, di nuyu ñoom Jamil, ñoom El Hadj, ñoom Mounas, ñoom Fama, ñoom Khady, ñoom ñëpp ak Tande Diop, ñoom Rabi, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Gëj nga Ndar yow?
Gëj naa Ndar depuis Tabaski, bu ma demee Tabaski.
Waaye yow, loolu mooy lan?
Parce que saison bi moo ibbi quoi.
Asalaamaaleykum. Aleykum salaam yaa booy.
Maa déggoon dañuy maye oto waa TFM.
Dañuy maye oto. Technicien bee ngi wax ak yow léegi, waaye wax ko fu ñuy maye oto bi waaye ndax mu jëli ko ay.
Parce que saison bi moo ibbi quoi.
Kii moo dëkk Wakaam toj réew mi, Babacar Thiaw mu ndaw.
Dëgg la, dëgg la père.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buum gi tàqale nañu.
Waaw père, di nuyu ñëpp.
Di jégalu ñëpp tamit. Di wax ni ma ñëpp baal àq parce que père dafa am loo xam ni bëgguma sax di ko wax, parce que dañ nekkoon Ndar di nekk si loo xam naka su dul noonu. Di nuyu ñi ma doon waaw def lu bon yëpp, nan ma baal, jégalu ma, parce que fëggu xale rek moo ma jàppoon, parce que saret laa yoroon. Ku wax saret rek ni Ndar xam na li si topp. Waaw, duñu wax lépp nag.
Baal nañ la.
Waaw, di jégalu ñëpp. Képp ku ma mës jël sa alal rek, maa la ñaan nga baal ma.
Baal nañ.
Incha Allah.
Ah, na nga dem Ndar baalu ji leen.
Waaw.
De baal naa leen fii ci RFM rek doyul de.
Waaw, di baalu ñëpp.
Asalaamaaleykum.
Ah, Cheikh Thierno Ndiaye.
La béyk.
Iba Mbaye ak Blé Mbaye.
Blé mon demi centre.
De Saint-Louis.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi laa ziar baax a baax a baax.
Blé mu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Blé nag nga def.
Bu dul woon làmb ji dama ma aramay nii la, waaye làmb ji la. Waaw, bu dul woon làmb ji moom ma aramay nii la tuuti la. Waaye naa la may tuuti la nga avancé dem nag.
Waaw.
Waaw, di la ko jox, di ko joxaale booy ñang sama jarbaat.
Waaw.
Xaramay ni sërifay di yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa
Xaramay ni sërifay ni, sërifay ni yaa leen, sërifay ni xaramay ni ne benn gën. Dem na.
Sallallahu alayhi wa sallam. Doy na. Ndeysaan. Ci léppam loolu la. Léppam. Ndawam ba magam lii la. Yal na ne Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi. Iba nga gudd fan lool cheikh bi. Barka Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Looy tàggoo?
Waaw père, di sant ñëpp rek.
Na nga dem Ndar baalu ñëpp.
Waaw, di sant ñëpp, di baalu ñëpp. Père, dama toog, sama papa xool ma, ma xool ko, mun ma doom yaay sama yaakaar.
Ndeysaan.
Man kon li ma perte si école si saret bi, su ma ko làmb ji fayal damay bàkkaar. Waaw, léegi damay góorgóorlu rek pour dimbali leen.
Kon de jëngu war na la yow.
Waaw, damay jéngu bu baax a baax. Waaw, di santaat.
Li nga song ni lii laa opté, lii laa bëgg a doon.
Dëgg la.
Fexeel ba génne ci ak wayu rëy.
Dëgg la.
Teraanga ju landi yàlla nañ ko Yàlla def.
Amin, amin, dëgg la papa. Di sant waa Ndar gu baax a baax ak waa Wakaam, waa Casamance, sama mbokk soose yi. Di sant waa Waalo tamit.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax kooku. Ku baax kooku. Yow la ñuy déglu. Allo.
Père, waaw, di sant ñëpp rek, waa Ndar ak Wakaam, ngaay ñëpp. Di leen sant bu baax a baax. Di leen wax seen doom imposé ngi ñu jàppale ko bu baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant sama mbokk soose yi bu baax a baax nag. Ak lébu yi.
Imposé, waxtu wi nag dab nañu.
Waaw, di la sant.
Incha Allah rabi dinañ la woowaat ñu gën a toog.
Dëgg la, di la sant.
Te bala nga fi ñëw yàlla na nga may combat yu bari.
Amiin, amiin.
Daan combat yu bari.
Di la sant, di la sant yow tamit ak waa rajo bi yëpp. Yàlla rajo bi yokk nekk sa kanam ak kanam ak kanam ak kanam.
Allahumma amiin.
Yàlla bu leen dara jiitu.
Allahumma Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Allahumma amiin.
Yàlla ngeen nekk sa kanam ak kanam. Yéen ñi fi liggéey ñëpp. Yàlla ngeen fi jël seen wërsëg rek. Bu neexee suñu borom.
Amiin, jërëjëf imposé.
Merci waay.
Wax rek ni Tahirou Sarr le grand bienfaiteur de l'islam ñoo ngi koy nuyu. As Diagne mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñoo ngi koy nuyu. Ñëpp ñaan nañu mu doon milliardaire u Cheikh na Cheikh Saad Bouh ndax la muy jëf digganteem ak diine ji ak mbokk gi ak kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh rëy na torop. Di wax nag ñu ngi leen bàyyi ak xibaar yu leer te wóor te wér. Ngeen taataan ko ci 94.0 la RFM, la rajo que vous écoutez.